Muhammadu Rasulillah. Muhammadu Rasulillah, imaamul anbiya, géeru gem ñaa nga Madina, yaa gën ñi Mustafa, te yaa gën ña woon Mustafa, te yaa gën ñi bëgg a ñëw Mustafa, géeru gem ñaa nga Madina, suqul baxda Seydina Muhammad mintal atihe Mustafa walaylatu jaa Mustafa, géeru gem ñaa nga Madina. Te Seydina Muhammad mi ku may bëgg a way Seydina Muhammad, Seydina Muhammad a ngay dox dégg lu koy woo, Seydina Muhammad a ngay dox dégg lu koy woo, Seydina Muhammad a ngay dox dégg lu koy woo. Naka te benn kewal moo ko doon woo, seeku nga xam ne mooy Seydina Muhammad tourné ñëw si kewal ba mënul al taxoon nga di ma woo. Ay waay, ay waay, kewal ba naan ko, kewal ba naan ko, man dama génnoon dem lu ma wutale samay doom nàmpal leen, rëbbkat jàpp ma yeew ma fii nii. Seydina Muhammad ne ko est-ce que soo demee di nga ñëwaat? Mu ne ko su ma demee dinaa ñëwaat yonent bey. Seydina Muhammad tekki bumba te di koy takk ci tànkam moom Seydina Muhammad, bàyyi kéwal ba dem, kéwal baa ngay daw di daw, doom ya di ko gatanu, doom yi naan ko yaay yàgg nga foo nekkoon ne. Mu naan leen nampu leen gaaw, Seydina Muhammad moo ma garanti. Kéwal ba nampal na doom ya ba pare di dellu di dem ci Seydina Muhammad, mu ngay dellu di dem ci Seydina Muhammad. Yee ay waay yeey, Seydina Muhammad ne ko kéwal billaahi yaa gore, su la neexoon nga dem doo ñëwaat. Kéwal ba ne ko Seydina Muhammad yow yaa ma gën a gore, su la neexoon nga dem sa yoon doo ma faale. Rëbbkat ba ñëw, Seydina Muhammad ne ko kii nii man maa ko bàyyi mu demoon, su ñëwutoon lépp loo nar si moom def ko si man mi Seydina Muhammad. Waaye waay waaja naan rëbbkat ba naan man waxuma loolu, ana kewal la ba wax, ana beeg man wax. Bay ba ne ko xanaa xamoo jëmm bi taxaw? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kii mooy imaamul mursaliin, kii mooy yaa rasulillaay, kii mooy yaa xabibalaay, kii mooy yaa nasibalaay, yaa fataamalaay. Lépp luy raam baa muy naaw baa muy dox ci leeraay kii lañ ko defaree Seydina Muhammad. Asamaan muy suuf muy jant muy àjjana di safara, loo mënta yaakaar si àdduna ba suñu doomu aadama yi sax si leeraay kii lañ ko defaree. Waaga daat daanu crise ba mu jógee mu ne Seydina Muhammad, Seydina Muhammad naan ko naam, mu naan ko bis ni ko day jonal sama bopp. Ay waay lele.